Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Xibaar mi ñuy tàmbale mooy ngelaw lu guusaay boo xam mi ngi wàcc ndànk-ndànk, maanaam ngelaw li nga xam day rëdd taw bi mi ngi ci digg réew mi. Loolu nag day mandargaal rek bët gànnaar bi yëpp daanaka ay taw yi daanaka xaaratuñ ko fa bu baax. Digg réew mi tamit taw bi mi ngi commencé di tàggoo. Loolu nag ànd naag asamaan soo xam daanaka leer na bu baax, daanaka amul naaj. Ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant lan la ñuy jox. Daanaka asamaan su leer la ñuy am, guusaay bi mi ngi départ parce que ngelaw li nga xam day jógee géej day commencé di ab ngelaw jaas ci digg réew mi. Loolu nag day dëggal rek ni front intertropical bi, comme ni ñu koy waxee ci mandarga ci wàllu kàllaama tubaab, muy dëggal nawet bi mi ngi wàcc bu baax ci digg réew mi. Donc bët gànnaar beeg gox goxaan yu bëri nawet bi mi ngi fay tàggoo bu baax. Tey ji ci bëccëg sax ñu xool nataal nana lañuy joxe ci wàllu temps bi, daanaka asamaan su leer la ñuy am, as jant bi na fenk bu baax. Boo demee ci bët gànnaar bi, digg réew mi ak sowu réew mi, daanaka du am ay niir. Niir yi fi ñu koy amee mooy bët saalum bi, côté Casamance, Ziguinchor, Sédhiou, foofu nañ fa am ay niir yu xaw a yemamaay, boo rek ay taw yu xaw a yem yoo xam ne du maase naam diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou. Asamaan soo xam ne nis lool côté Tambacounda ak fële ca Kaolack. Tàngooru bëccëg gi nag Ndakaar lay xaw a yeme parce que na am 32 degré, foofu mooy xaw a yem, ànd ak tàngaay boo xam ne daanaka du diis bu baax. Mais bu ñu demee ba Podor, foofu na am 40 degré, foofu na tàng lool ci bëccëg gi. Ak ci bët gànnaar bi yëpp asamaan si daanaka dina fenk bu baax a baax a baax ak tàngaay boo xam ne dina gën a ràññale diggante Podor, Matam ba côté Linguère. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey ci xibaaru bëccëg bi. Donc ñu ngi leen di bàyyi xel ci tey ji ci ngoon ak sama naatango Oumou Sam, mu ñëw yéen ci xibaar yi nga xam day dem ci guddi gi jàpp ëllëg. Donc mais en attendant, bu leen fàtte dem suñu plateforme bi, YouTube, Twitter ak yeneen plateforme pour ay information xam ne dañ ko yeesal. Ñu ngi leen jox dig daje ba ci kanam. Wasalaam.